Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Ah, Salma Mbaye ñëwuñu.
Waaw.
Dama naan
Non, dinañ ñëw. Ñoo ngi si yoon.
Salma Mbaye.
Visiteel ma eh. Waaw, naa ko baax. Visiteel ma laa wax. Waaw.
Saaki. Saaki day bari. Saa ndogu na dañoo ñëkk a ndogu sax.
Mais toj nga fi nag.
Jël nga lee. Sa ana ma dëpp ko.
Toj nga fi.
Sa ana ma dëpp ko moom.
Ay sa waaji.
Say maam laa ñaan rek.
Ay sa waaji.
Dara xewul. Jëlal fur yi, fur yi.
Jàllal, jàllal, visité ma, jàllal. Jàllal. Aca. May ko mu visité ma fii. May ko.
Maa jardin fruit la, jardin fruit. Jardin fruit la sax, jardin, jardin. Mën naa def. Jardin, lii ndogu nekkul ndogu la, ndogu na ba pare.
Lii foofu kaay la. Waaw. Non, lii damay bàyyi ba nga pare nga ñëw ñu toog waxtaan ak.
Waaw, mënoon naa.
Damay visiter rek.
سيد الأولين إمام المرسلين Seydina Muhammad, Muhammad Nur Abdullahi Saybata Yaasin wa Abdul Manaf ma Xusay inni kan Rasulillahi. Abdullahi baayam ma nga dëkk njëg ma ca saam te dikul. Aminata yaayam ma nga def dëkk bu naan Abwa. Aminata ko nampal ginnaaw sunu boo ma nga def dëkk bu naan Saadi. Seydina Muhammad kooku mooy Yonent bi. Waaye di daare ba waaw waaw li ma ma jàpp Yonent bi. Dëgg ilaay maa ngi joobe Seydina Muhammad. Ya Rasulillahi arab ba ko naane wajjahu badrul munawwar Seydina Muhammad min nabiyin wala rasulin ila xuliqa min nurin talaat al-bahiyya فهو الأصل الأخر بلا سك ولا أزم. سيدنا محمد moo ko digg ñëwoon te dañuy bëgg a ñëw anwaara may weleer yeneen bi xati ko na fi ay naati na ngi jar naa jooy aji maas bu soppe Rasulillahi kii ñoo bokk baay Cheikh Abdou Karim borom makaarimal axlaaq Serigne Fallu baayam. Ana ñu bëgg Serigne Fallu yaa di sam su sooda Fallu yaa baax kalam bi sooda ñoo ngi lay siyaare. Loxo ca kaw Fallu yaa galaaba loxo ca kaw Fallu ay jadaane Fallu ay jadaane Fallu moo leen neex way Allah. Yàlla baaxal Serigne Saliou Jaajëf Seex Saliou jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf yaa fi def lu jar jaajëf yaa fi def lu jar jaajëf waral manaan jaajëf xéewalum Serigne Saliou fu waay demit ma nga fa soppey Serigne Saliou Mbàkke fu waay demit ma nga fa soppey Serigne Saliou Mbàkke fu waay demit ma nga fa foo taxaw mu fekk la yow foo demit mu jiitu la yow foo demit mu jiitu la ca kaw bi lay daara ya jaxal ko amul fii amul fii maa ya fa Tuuba amul fii amul fii maa ya fa Jaare amul fii amul fële Linguère Saliou Linguère Saliou am nga ndam Serigne Saliou am nga ndam ku la bëgg dem ku la sopp dem Serigne Saliou am nga ndam Serigne Saliou am nga ndam ah Sali Xaati Serigne Saliou ñëw na Sali Xaati Serigne Saliou ñëw na Saliou loxo ca kaw wax la Baye Sall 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 du xaafi xëy na sopp Serigne Babacar May Ndiaye rek dama bëgg mu ñëw nii ndax nag moom dafa bëgg Serigne Babacar Sy Malick moom Adja Fanta Mboup gis nga t-shirt yi gars yi sol sax Serigne Babacar Sy moo ci ne moo waral ko Serigne Babacar daal di joxe micro bi gars yi daal di doxal. Xutuxaafi xëyri isaa sopp Serigne Babacar baynal masiri yaa leen gën yaa leen mën daan nga seedeel.
Wàcc na ba zéro. Sa xol la Yàlla fay. Sa xol la Yàlla fay.
Yam leen ci naan sow bi bañ a jàll bi ëpp naa def mbaalu ko mooy ardo jël na ko.
Dama ni yaa am jom. Dama ni lu dëgër këcc ngi nii. Lu dëgër këcc ngi nii. Dama ni lu dëgër këcc ngi nii.
C'est qui comme ça?
Xalifa bi nanu tiitar, xalifa bi nanu tiitar, yaa bañ bañ.
Dama ni lu dëgër këcc ngi nii.
Loxo kii lay bégal la bëgg a doole. Njaay ma siire man yam leen ci naan sow bi bañ a jàll bi lii ëpp naa def mbaalu ko
Yaa dàq way ci Sénégal.
Bëgg Njaay ma siire, bëgg Njaay ma siire. Babacar mooy ki ma defar Sëñ Babacar ak bëgg Babacar fa déggal malaayika tax masaya la way malaayika ak doyloo sëñ ak doyloo sëñ Babacar, ak doyloo sëñ Babacar, Sëñ Babacar, Sëñ Babacar ay bu ñu sàggan ak loxo bu ñu sàggan ak yàlla bu ñu sàggan mbay ku ci sàggan, mbay ku ci sàggan.
Waaye Ndiaye ma Siré yaa am jom nag, barki Sëñ Bamba yaa am jom.
Mbay soko woowee.
Dama ne yaa am jom.
Mbay soko woowee.
Waa nga dañuy waaye am nga seenu wañ, am nga seenu leer.
Mbay jóge fiira, mbay su bu galee, mbay su bu yéegee, mbay su bu yéegee yaa ma siire nitu yàlla ak seeri daa bokkul saf nga rëy kaala daa mel ni Seydi mbay yow bu nu sàggan, yàlla bu nu sàggan, ay bu nu sàggan, ay bu ci sàggan, mbay jóob bu ci sàggan, loxo ca kaw, ay bu ci sàggan, ay bu ci sàggan.
Aji Maas daal yaa gore.
Xanaa fi amul soppe Serigne Babacar Sy Malick bi ko borom ara nekk ma ca bu ma ko ma fàtte Serigne Penda xar yàlla bopp coor Serigne Babacar Sy Malick bàyyi Serigne Mansour mu ndaw ñu duppee Mansour mu ma ko lu ko fa bàyyi ba. Kii day taalibe Seex la, Fatou moom taalibe Seex la, ak doyloo Sëñ Babacar ak Oumy Ndiaye Wasiire Babacar Sy moo leen boole dina am di ko neex ma am na taalibe Seex la, am na taalibe Seex la, am na taalibe Seex la. Yàlla yàlla ci barke Sëñ Babacar, ci barke Sëñ Babacar. Amatu masaya Adimas Musa Abdul Karim.
Yaa mën a way Sénégal, yaa fi dàq way Mouhamed Alla Diop.
Maa ngi jégalu bu baax.
Mouhamed Alla Diop, Sénégal yaa fi dàq way.
Waaw, jërëjëf Adji Yàlla
Dangaa daanu.
Bay Njaay am na ndam. Ma bëgg Modou Mbaye.
Ngeen jëf ami chers internautes yi ñu topp ci différentes plateformes yi, ñu ngi taxaw ak Mame Wallo, yaayu Mame Abi, gaynde Géejawaay. Moom la ñu taxawal tey fii ci nga xamante mooy Yëmbal. Ah, Ndiaye Massiré woote fi ay ndogu, Mame Wallo it bàyyi ay yitteem yëpp ñëwal xaritam muy Ndiaye Massiré. Tey jii Mame Wallo, teewaay bi rek ak sa diggante ak ki nga xamante ne moom moo di Ndiaye Massiré, gannaaw bi nga nuyonte sa soppe yi nga xam ñu ngi lay bàyyi xel.
Waa Aari, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk internet yi nga xamante ne dañu bàyyi seen itte yi ak seen soxla yi duñu suivre toujours toujours, di nuyu waa Sénégal yëpp, wax di wax nag Yàlla ñëpp am jàmm. Fii nag su ma fi ñëwee Yëmbal benn baraak, tubaarikàlla, àllu bay ñaax. Ah, am naa fi ay mbokk nag, tubaarikàlla, waaye nag sama doom ji Ndiaye Massiré daf ma bëgg. Ndiaye Massiré daf ma fonk, dafa nekk nit koo xamante ne nii nit ku bëri valeur la, nit ku mën nitam la. Man dama bëgg Ndiaye Massiré parce que Ndiaye Massiré li ma gis ci moom yëpp ba bëgg ko dafa bari. Dama koy ñaanal nag maamam ji muy ñaanal, Yàlla na koy defal ay ati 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 at ba ay doomu moom Ndiaye Massiré di ko defalaat encore ci barke Sëñ Touba.
Mame Wallo, du ñu taxaw ak yow ndax tey fan yii yëpp gis nañu ci seen xar kanam naqar ak tiis bi nga xamante ne yéen a ngi koy bokk seen frère boobu Zal Mbaye, Nogoy Kara, ñu nekk caabi féete leen ginnaaw, ñu di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen ñu dellusiwaat ci seen ay kër. Tey ji yéen ñëpp ku xool ci seen xar kanam day firnde ni ñooñu manqué nañu leen, te it nama ngeen leen lool lool lool. Bi nga yëgee arrestation Zal Mbaye ak ki nga xam moom Nogoy Kara?
Waaw Aari, métti na ma trop parce que Nogoy Kara jigéen la, sa suuf ci kenn ku dul Yàlla, nekk jàmbaar, nekk jàmbaar ci biir jàmbaar yi, moom it di daw rek ngir njaboot. Zal Mbaye tamit nekk góor, góor Yàlla, baax, mën nitam, ndax nag en général kuy mën sa nit yu mel ni day koy xaar, yu mel ni day koy xaar ak loo xamante ne destin la woon, jiitu na seen juddu ñoom ñaar ñëpp. Di leen wax nag yal na leen Yàlla may bu subaa bu ñu taxawee ñu bàyyi leen te barke Seydina Mouhamed, parce que ku ci nekk ndaboot rek ngay dawal. Zal Mbaye sa ci kenn foo waxe mu ne Fatou Mbaye, Fatou Mbaye, Mame Ndiaye Savon, tubaarikàlla. Xam nga moom dafa mën nitam daal, te gaynde la ci biir gaynde yi moom Zal Mbaye, parce que nag gaynde moo mën di dékku yenn yi te déranger wu ko meetar, focus ci liggéeyam. Kon nag Zal Mbaye, Nogoy Kara, Yaay Fall, ah Zal Mbaye di Baye Fall, nekk jàmbaar, yàlla na leen Yàlla jénne suba ci barke Sëñ Fall.
Wax nga ko léegi sa biir wax, mën seen nit, bëgg gi ñu bëgg it tamit seen waajooju di Mame Ndiaye Savon, mën nañ ne sax moom moo leen andi fii tey. Yan kàddu rek nga mën a dénk ñi nga xamante ni jamono ji am nañu yërmande lool lool ci diggante Nogoy Kara ak Zal?
Ah, xanaa ma wax leen ñu dal, parce que dal dong daal moo fi sës. Nañu dal te ñaan Yàlla, Yàlla musal ko, muccal leen, ñu def yar daal. Na ñun ñëpp nag, bépp ku nekk ci nga xamante ne ni kat mooy internet bi, ñun ñëpp nañu dal, ñun ñëpp nañu rafetal suñuy wax, ndax nag wax ju ñaaw taxul ñee jënd fa, wax ju rafet taxul ñee jënd fa, mais nañu wibet ci wax ju rafet, parce que kaso dafa nekk loo xam dafa secret, te bu la Yàlla ne da nga cay dugg, kenn mënul tee ba doo ci dugg. Barke Sëñ Fallou Mbacke, ñi tudd dund kaso erreur ñu ngi fi. Di lancer message tamit sama mbokku jigéen bi leen pelente, donte pelente na leen te neexu ko, ndax nag nga jur say doom nekk mbus kàllaf, toujours toujours ngay toog ñu lay jël baat bu ñaaw di ko wax ci sa kaw tamit neexul te du respect. Mais ñun ñuy toog ci plateau yi nañuy xool suñuy wax, ndax ñun ñuy toog ci plateau yi moomu ñu di pelante kenn, ndax ñun chaque jour ci waxu jàmbur la ñuy wax. Ñun duñu toog ci plateau ba jóg te waxuñu waxu jàmbur. Aali, xam nga li ma lay wax. Kon nag boo dee toog ci plateau, kaa bu jot nga kaa ci. Kon nag fi ne nii moom pour ñu yóbbu ko police moom day yomb, ndaxte tey jii mën naa dem kaa ci keneen lu garaawul sax, mais dañ naan kenn mu ko yóbbu police, ndax nii la def Nogoy Kara ak Zal Mbaye. Ndax ñun duñ dugg ci tooñ. Képp kuy toog ci plateau da ngay kaa nit, di tooñ nit. Yenn saa yi nga dugg ci vie privée am, yenn saa yi nga wax ci jëf. Kon nag ñun ñuy toog plateau yi nañuy muñ, nañuy muñ. Suñu waajur yi di ñu muñal, suñu doom yi di ñu muñal. Man bi may doog a dugg Feeling Dakar di liggéey, dama daan jël samay commentaire di ko xool. Ki ma nekkal ci plateau bi dirigé ma, dana ma bul xool ci commentaire, parce.
Parce que commentaire yi mooy tax nit ñi di la xool, commentaire yi mooy tax nit ñi di la xam. Kon boo duggee ci commentaire, yenn saa yi nga gis fa lu la naqari, yenn saa yi nga gis fa lu la neex. Kon bu ñuy waxati ci ay nit, nañ wax lu yem. Lu ñu nit wax nañ ko jéggal te Yàlla tax, te nga bàyyi ko Yàlla. Mais ñun moomuñu pelante kenn, ndax chaque jour ñuy wax wax jàmbur, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal, di la kontaane bu baax.
Waa kay, kontaan naa, kontaan naa bu baax aari di leen jërëfal yéen ñëpp nag, di wax Yàlla ñëpp am jàmm. Su ma waxee dara lu aay nag, nan ma ko jéggal rek, waaw.
Pape Diop mii toog bàyyi ak ñee toog say bokk rek la toog say dara ñun ñëpp. Kon yow lii ku fi war a leeralaat ku fi war a jiitu ko ndax bokk loolu rek lay def. Bàyyi ma ngi nii xolam dafa sant ñi fi ñëw ñëpp, gërëm ñëpp, xolam sedd guy.
Waa jaa ngi di sàcc bi fekk silence.
Jàmbaari Serigne Saliou ñu ku ne am ci moom kat. Benn bët rek la am ci Serigne Saliou, waa Jaxate rek laa koy xool. Liggéey ko Serigne Saliou. Benn bët rek la am ci Serigne Saliou.
Waa jaa ngi Linguère Saliou.
Barki Serigne Touba.
Serigne Saliou.
Koo maaseel barki Serigne Touba du la dal.
Doomu Mbaye Ndiaye.
Serigne Saliou. Loo yóotu di nga ko jëm. Serigne Saliou moo am.
Doomu Mbaye Ndiaye ngi Linguère Saliou.
Kanam rek kanam. Barki Serigne Touba. Serigne Saliou boo ko yaakaaree si kanam rek nga jëm.
E kenn du la yaakaar di la benn Serigne Saliou.
Boo duggee si mbooloo coow li day bari.
Kenn du yaakaar.
Aïcha, salaamaaleykum ami internet yi nga topp si différentes plateformes yi, ñu ngi ak ki nga xam moo di Linguère Saliou. Tey ñu fekk ko fii ci ndogu Ndiaye Massiré yi. Linguère, gannaaw bu ñu la nuyoo, dañ lay bàyyi nga nuyonte ak soppe yi nga xam ñu ngi lay seetaan jamono ji.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq ci koor gi, di leen baal àq tamit ci koor gi.
Tey Linguère, Ndiaye Massiré xewle, nga ñëw fekk si ko, muy sa wóllëre woo xamante ni sénégalais yi xam nañ la ak moom, it miin nañ la ak moom. Tey mun nga ñu wax tuuti rek ay kàddu seede yoo xamante ni dafa jëm ci ki nga xam moo di Ndiaye Massiré?
Waa dëgg la, tey xol neexul sax, kontaanuñu parce que dafa am koo xam ne fu ñu jëm ñëpp dañ maa xam ak moom, muy Zal Mbaye, may ànd ak moom. Kontaanuma pour ñëw, mais Ndiaye Massiré bu xewlee far force damay ñëw. Waaye tey ku ma gis nga toog nga xam ne Linguère bi nga doon gis ak tey ni mu toogee nii am na lu manqué ci moom. Mais nag day am ñoo xamante ne dañuy bokk ci yow ba bu ñu xewlee ak lu munti am rek da ngay daal di ñëw. Te Ndiaye Massiré sama nit la, sama papa la, sama xarit la, sama confident la. Mën naa la ne ci Sénégal aw ma benn góor bu may waxtaanal minuit ba 4 heures du matin, moom kese la. Moom laay toog di waxtaanal minuit ba 4 heures du matin, mu may wax lu dul génn, ma di ko wax lu dul génn. Bu ma naq lu ma amee lu ma naqari moom laa koy wax, su ma amee lu ma neex tam moom laa koy. Muy nit ku baax, nit ku mun a conseiller nitam, nit ku mën nitam, mooy Ndiaye Massiré.
Linguère, wax nga ko léegi, tey jii bu ko fi fekkoon mi ngi yuuxu sa tur di la fësal saa su ne, muy Zal Mbaye. Tey suñu borom teg ko nattu, ñu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla mu teggil ko nattu bi bés bu taxawee moom ak Nogoy Kara. Tey jii du ñu la laaj loolu nan la la def, ndax bu ñuy xool sa kanam dañuy xam ni métti na la lool lool, waaye namm bi nga namm Zal fu mu la toll?
Dëgg la, Zal namm naa ko parce que mën naa ne ba muy xëy di wujji sama kër la mujjee ci guddi gi. Sama sœur bi ma àndal mën na ma seede, ñu toog am lu ñu waxtaan man ak moom, mu ne ma: "Linguère, suba de damay dem, dañ maa woo." Ma ne ko: "Boo demee da ngay ñëw." Su ma jékkee jékk gis ñu téye ko dina ma naqari parce que Zal sama rakk la, sama xarit la, sama doom la. Di ñaan Yàlla rek suba buñ taxawee rek Yàlla nañ ko bàyyi mokk ku mu àndal ak ku mu fa fekk ak ku mu fa fekk ci barke Seydina Mohamed. Loolu rek la ñuy ñaan.
Xol bu rafet bi ci Zal tax bi lii xewee Sénégal yëpp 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 àndandoo maase yéene ko mu génn foofu noonu mu nekk. Loolu day firnde ne rek Zal nit ku baax ki mu doon.
Man nag mën naa wax ci baaxam ndax réew mi fii influenceur bu lay publicité da nga koy fay. Man Zal mosuma ko fay, may xool lu ma neex jox ko. Te fu mu taxaw Linguère Saliou, Linguère Saliou, mën naa ne bu ñëpp nee Linguère Saliou moom la, parce que ba mu njëkkee ñëw ci man dama ko ne: "Zal, man ñemewu ma réseaux sociaux." Mu ne ma: "Noonoo Linguère, xale li ñuy def moom ngay def te ameloo kenn bor, pourquoi pas nga ñëw ci internet bi dëggal sa bopp?" Man bu ma ñëwee ci internet bi nii à cause de Zal Mbaye la, barki Serigne Saliou. Mu doon lu ma naqari loo xamante ne mais ndogal la, comme niñ koy waxee, am na ñoo xam ne dañuy bokk ci xeet boo xamante ne force da ngay jaar kaso. Xoolal Serigne Touba, xoolal Serigne Béthio, ñun ñi yaakaar ñëpp jaar nañ ci prison bi. Kon Zal Mbaye taalibe Serigne Touba la, war naa mën a jaar ci kaso bi waaye war naa mën a génn. Waaw, kontaan naa, xol bi fees na, ali xol laay waxee, boo leen maytul ma daal di jooy sax, waaye dina génn incha Allah. Kontaan naa, jërëjëf.
Tàggatu Seydina Muhammad yaa ngi fi, bu kenn yàkkamti, ndax ñëpp a yàkkamti. Khoudia Mbaye mii lay dugal mu am kàddu yu mu joxe 2 minutes. Su paree nag moo Njaay Jamil mii Tiwaawan la jógee, fi la ndogo ci ngoon ba léegi mi ngi fi di sëtu Maam Sosa Njaay di kilifa.
Bu ñu ko joxee ba noppi, jox Pape Mbuub mele. Su Pape Mbuub paree, Pape Diop moom mooy daj tëpp gi. Pape Diop mii toog, ku bëgg a dégg waay toogal xaar ko. Khoudia Mbaye, bismillah.
Salaamaaleykum. Seex, kàddu yi du bari ndax ku ne xam na ni dafa am loo xamante ni dafay jaar, waaye Mbay Njaay, say moroom yi nga àndaloon ñu ngi lay sant di la gërëm. Yal na la Yàlla guddal fan. Ñuy ñaan ñépp ñu toog fekke bisu Mbay Njaay bii, ndax moom musul yàq bisu kenn. Moussa Fanta Mbuub moo yónnee di sant baayu Mbay Njaay bii toog, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi, di wax ni képp kuy mbokk Mbay Njaay mu ngi lay sant di la gërëm. Mbay Njaay, yow xam nga ni dañoo am suñu ñaari moroom yoo xam ni nattu dafa dal ci seen kaw. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla jële leen fi ñu nekk, Yàlla génne leen ci lëndëm gi ñu nekk, muy Nogoy Kora ak Zal Mbay. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla génn fi ñu nekk, ndax tey bu ñu fi nekkoon nii ñu def ñoom noonu la ñuy def. Comme Yàlla nag dafa def nekkuñu fi, nattu dal seen kaw, te nattu Yàlla moo koy teg jaamam. Yàlla na leen Yàlla jëlee fi ñu nekk. Fanta Mbuub di wax ni nekk fi di guddal ay wax, ndax ñoom amuñu lu leen neex, waaye yow soo wootee bis buñ doon raam di ñëw sax dinañ raam ñëw, ndax sa jikko Mbay Njaay lépp lu nit am dugal nga ci sa loxo. Yow nag man duma fi nekk di wax, xam nga man xam naa, Fanta xam na, Babacar mii taxaw xam na. Fanta Mbuub di wax ni moo la jox 700 000, di ñaan Yàlla, ñaan gi Yàlla na nga ko yàgg a def. Sa maam ji Yàlla na nga ko sut aw fan, Yàlla na la Yàlla bàyyi ci sunu kanam. Mën naa koo joxe, mën naa koo nangu, nekkuñu fi di jokkalante, déedéet, da di cër di ñaan. Jàngikat yi, tëggkat yonent bi toog nii, ma leen di jéggalu ci kàddu yi ma jël. Mbay yaaram moo la jox 20,000, waaye bisu ñaan bii ñu ngi fasaaleel sunu mbokku jullit yi nga xamante ni caabi da leen féete ginnaaw, yal na leen fa Yàlla jëlee. Bu subaa yal na nekk benn kàddu ñu ñibbi leen seen kër ci darajey Seyduna Muhammad. Loolu la Mbay Njaay di ñaan, ndax bi muy wàcce kaamil da ko ci yéene waale. Billaay yaay gor. Fanta Mbuub di wax ni du ñu guddal kàddu yi, ndax kon day mel ni dañuy puukare, te tey bisu ñaan la. Yàlla na nga ko yàgg a def, Yàlla na nga yàgg mën a taxaw di ko def, ñu ànd koog yow. Jërëjëf, loolu rek laa ci doon wax.
Ñu ngi toog ak Adji Mass Gueye, borom live bi jamono ji nga am Sénégal ci moom lay dàqee koor. Mais Adji, laataa loolu dama la nuyu naa la ba noppi.
Fay naa la baax a baax a baax, di la jaajëfal, di am mbégteeg bànneex.
Waaye Adji, tey yéen ñëpp ku xool seen xar kanam dina am tristesse boo xamante ne nekk na si, muy Zal Mbaye ak Nogay Kara ci xat-xat yi ñu nekk. Donte ñi ngi foo, ñi ngi ree, mais bu ñu leen xoolaatee, bu ngeen concentré waatee rek, seen xel dafay nekkaat ci loolu muy tristesse. Tey ji arrestation Zal Mbaye ak Nogay Kara, lan nga ñu ci mën a wax?
Billaay muy la metti loo xamante ni nee naa ko seen noonu sa yéene wuñ leen gën li nga xamante ni ñoo leen bëgg ak ñi nga xamante ni dañoo amoon ak ñoom ay relation yu bien. Lii nag nee naa ko ndogal la boo xamante ne nii nee naa ko mën na ma dal, mën na dal keneen ak keneen, waaye nee naa ko Yàlla na fi yem, Yàlla sedd ko ba mu sedd, defal leen jàmm, bu nu xëyee ak lëndeeg jàmm salaam, incha Allah ñu libéré leen bu nu mën a delluwaat seen activité. Nag ay xale lañ, te nee naa ko xale moom mooy juum, te boo xoolee nee naa ko mbir mi kenn xalaatul woon ni fii la yem, waaye lu war a am rek lu metti la. Ñu ngi ñaan Yàlla génne leen ci jàmm salaam.
Ñu gis ni yéen tamit donte da ngeen di jaay, da ngeen di liggéey, mais am na beneen partie boo xamante ne yéen a ngi ciy bégal sénégalais yi bu baax a baax, ba tax dañuy jël seen ay wax di ko challenge waat. Tey bu ngeen demee yu mel nii di ëlbatu ko waat di dal seen kaw, seen diggante ak sénégalais yi.
Waaw, maytu moom jot na, maytu nee naa ko jot na, ndax kii dem di bégal nit ñi te du bég, nee naa ko erreur weesu loolu, kon maytu jot na. Na Sénégal léegi kenn xàmmeetul ban xar kanam la yore, da ngay wax ah ñu def ko bee doo comprendre, di kaf positif ñu yóbbu négatif, di kaf ñu def ko lu inco loo xamante ne nii baaxul, doo comprendre. Mais malgré ñi ngi def ay kaf ak lépp, mais léegi dañuy mesurer xool fi ñuy yem, parce que nit ñi léegi yematuñu, te léegi kenn xamul ban Sénégal la nekk vraiment.
Sénégal yëpp di dàqe koor ci yow.
Ci live bi aji léeg-léeg mu jot appel wala mu lire commentaire. Sénégal yëpp ñu ngi lay jëw ne aji du mer, lan moo
Non, man moom taalibe Cheikh Abdou Karim laa. Ba pare man bu ñu fàtte ni man damay def humour. Humour boo koy ku koy def du soxor, ku koy def du mer, ku koy def frustration du gaaw. Man déjà avant li nga yow mën nga ma seede ndax déjà animatrice la, ambianceur la, animatrice à la télé et à la rajo. En plus dama macha Allah li nga xamante ne moo di communication, dama mën a waxtaanal ak ku ma mag, ku ma maaseel ak koo xam ne maa ko mag. Macha Allah, loolu la ma Yàlla may.
Diggante Ndiaye Massiré.
Ndiaye Massiré ni ku baax la, kooku daf ñoo jabatu ñun ñëpp, ñu bokk ndey bokk baay. Man sama mag moo bokkoon ndey ak baay, jëkkëram dafa gaañu tey la 8 fan yi. Wax fa dëgg neex Yàlla, mais boo ayee nee naa ko lu ñu jàppale koy bàyyi daal di ñëw, ndax daf ñoo bëgg di ñu dooleel, def ñu ci boppam, bëggul lu ñu naqari, boole ñu ñu bokk ndey bokk baay ñu ñëpp.
Kontaan nañu.
Ñu ko ne ko.
Yaa baax.
Xaritu internet di ñuy suivre ci différentes plateformes yi, Dakar Live, Bprod TV, Albourakh TV, Trace 21 ak li nga xam ne moom moo di coow li Sénégal. Donc ki ñu taxawal nii nag moom mooy Ndiaye Massiré, woote ay joxe ndogu yu mag, Sénégalais yi ñëpp wuy si la, sa waa koñ ñëpp génn. Gis nañ célébrité yu mag aussi déplacé wu Dakar ba Kër Massar ak fii ni mu soree Malika seet si la tey ci joxe ndogu yi. Donc biñ la bàyyee nga nuyu Sénégalais yi ba pare, ñu doogoy seq waxtaan man ak yow sama xarit bi.
Ah, maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu àdduna yëpp, képp ki nga xamante ne ñoo nga sama bis bi rek, maa ngi sant la gërëm, parce que gis na fii ni mu mel te seen yéen a guddee sax, mais sax heure ndog kenn xaju fi. Te fii ku xam ne dafa sori Albañ, Malika la, ci Kër Massar la ci biir. Woote nit ñi ñëwal la xam nga yombul. Kontaan naa trop, maa ngi sant képp ku fi ñëwoon ba dem, maa ngi lay sant la gërëm. Waaw, ama seen fay franchement, parce que fii ko xool te xam ne nit ñi fi ñu jógee sori na lu dëgg. Te saa peut-être que événement la nekk, kenn amul jot. Kon boo wootee mu mel nii, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Tey nga woote, sa nit yëpp wuy la, rawatina ñi nga xam ne dañoo am tur ci réseaux sociaux yi. Mais tey bi nga wootee, gisoo sa xarit, gisoo Mame Ndiaye Savon ndax dafa nekk si naqar, gisoo Zal Mbaye ndax dafa nekk si naqar, gisoo Nogoy Kara ndax dafa nekk si naqar, nattu dal seen kaw, tey gisoo leen fii, donte def nga ndog yi, lan nga yëg sa xol?
Ndogu yi mënu woon ñàkk ma ne ko nekkul ndogu sax, ñaan la, damay ñaan sama maam chaque at. Dafa nekk loo xam ne chaque at laa ko def. Kon loolu dafa nekk loo xam ne dafa sax, affaire famille la, du rek moo tax ma def ko sax. Mais am na noonu demee sax du ma ko def, mais comme ñaan la, damay ñaan sama maam bi nga xam ne moo ma yar, li ne ci man lépp mu def ko ci man, ma bëgg ko sama xol, loo xam ne ma koy mébét sax ana ma koy def, moo tax ma def ko ren, ma def ko ren. Waaye nattu dal suñu kaw ñëpp la métti. Zane Mbaye sama doom la, Nogoy Kara sama doom la, nattu bi métti na ñun ñëpp. Dana leen ñaan Yàlla suñu borom bi mu génnee leen ci jàmm salaam suba incha Allah rabbi, bu leen suba jàmm, suba jàmm bu ñu demee fee ñu bàyyi la ñëpp ñu génn ñibbi seen kër, parce que ay liggéeykat lañ, natt moo leen dal, ñu doon liggéey ba natt dal leen ci, Yàlla na Yàlla génnee waat fee ñu nekk. Waaw.
Mame Ndiaye tey xam naa ni woo na la, wax la ni lan moo tax mënul ñëw, naqar bee ko jàpp ba léegi.
Waaw, maam woo na ma téléphone, dama koy comprendre rek, parce que xam nga tamit ngay nekk ak nit ki chaque jour nga xëy suba gisoo ko, loolu neexul ci xol. Woo na ma téléphone dama Ndiaye Massiré bëgg naa ñëw trop, sama yéene mi ngi fa, mais tamit jéggal ma ko, man ko am benn problème.
Fi affaire yi toll ba utal ngeen leen ay avocat yu baax?
Suba bañ ba sans avocat, parce que xam ngeen man Ndiaye Massiré du ma jël defet, man sama njaboot du des àll, xalaatuma ko sax, man defet du ma ko jël, xaw ma defet. Suba jàmm lu ñu ci mën nañ ko ci def, lu ñu ci mën nañ ko ci def ba lu ñu am jël waaw.
Autorité yu yor wàllum yoon ñi ngi lay déglu, lan nga leen di ñaan? Yëgal leen rek ni ay xale la ñuy juum, peut-être mën nañ leen baal.
Waaw, li ma waxoon keroog laa waxaat, di ñaan justice rek mu baal leen, dañoo juum, du dëgg, dañoo juum, parce que ñoom xëy na ci seen liggéey lañ leen fekk ñu juum, ci seen wàll, seen kaw liggéey lañ juum. Kon ñi ngi ñaan rek justice mu baal leen te Yàlla tax, te ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom ci barke weeru koor gi, suba jàmm bu ñu demee ñu bàyyi leen ñibbi seen kër, parce que Nogoy Kara dafa am famille te moo leen yor, Zane Mbaye dafa am famille te moo leen yor, te ñëpp seen famille lañ, ñoom ñëpp seen famille lañ, seen famille ñoom lañ yaakaar. Ñu ñaan justice encore une fois mu baal leen te Yàlla tax, dañ leen koo ñaan te Yàlla tax, ñu bàyyi leen ñu génn dellu seen kër.
Bi nga tëddee sa première guddi, nga xalaat ni sa ñaari xarit yooyu ñu ngi doogoy dem ci kaso, nar fa fanaan seen première guddi, lan nga doon xalaat seen kaso, seen guddi kaso ñoom ñaar?
Waaw, loolu ku mu doon yow di yow rek, parce que ni ko ñëpp dundee laa koy dundee, parce que koo xam ne sa njaboot lañ bokk, sama ñoo xam ko xam ne ñoo samay doom lañ. Kon tey bu amee lu dal seen kaw damay am lu ma metti, du am lu ma neex, mais xëy na doo ko manifester, doo ko def dara, parce que loo xam nattu Yàlla la, ñun mënuñ ci dara, Yàlla suñu borom mooy xool lu ko neex mu dogal ko. Kon ñun dañuy nangu ndogalu Yàlla rek, di leen ñaan Yàlla ñu génn fee ñu nekk. Encore une fois ñu ñaan Yàlla mu génne leen fi nekk rek.
Waaye ñu nangu ni peut-être nekk ci réseau yi war na tax ñu bañ a xool lu ñu neex ñuy waxee, parce que yoon dafay am li ñuy wax diffamation, dafa am maanaam sosal nit ki wala waxal nit ki loo xam ne defu ko, mën na la si topp ci réseaux sociaux yi. Est-ce que lii du jàngat ñeneen, di jàngal ñeneen ñi nekk ci réseau yi di wax te du ñu bàyyi attention ci li ñuy wax?
Xam nga nekk ci réseau dafa métti, parce que nekk ci réseau déjà di nga dégg lu nekk, di nga dégg façon baat bu ñaaw bu nekk, te fekk da nga am famille, te sa famille yow ñu lay wax du leen neex. Léegi bu fekkee sa xol dafa rafet, am ku nit ku jógee fee tooñ la ci àll bi, nga def ko dara, nii dañ lay sikkal.
Te buñ la defee dara yow sénégalais yërëm la. Kon ñun réseaux sociaux defuñu ci dara loo xam lu ñaaw wala lu bon. Ñu fi nekkee mooy liggéey, ambiance, kafre. Xëy na ñun ñoo mën a àngu ñu ñuy wax lu ñaaw, mais am na ñoo xam mënuñu àngu lu ñuy wax ñu leen wax lu ñaaw. Mais ki nga xamante ne moom moo ñoo am problème Zal Mbaye, ñu ngi koy ñaan tamit suba incha Allah fekkee mën naa ñëw mu taxaw tamit ci kanam justice mu def ko. Te
Daa mel sa retiré na woon affaire yi.
Retiré woon na ko keroog bu ñu dajee tribunal, mais dañ koy ñaan encore une fois suba incha Allah rabbi mu ñëw. Fekkee dañoo taxaw baar, mu taxaw baar, mu baal leen te Yàlla tax. Fekkee ne justice moom tamit mu jéggal leen te Yàlla tax. Nekk ci réseau moom neexul. Réseau moom boo ko demee bay nekk paral lépp, séntu lépp tamit, parce que réseau nekk na loo xam dafa métti métti goo xam ne neexul ci xol. Parce que déjà chaque jour di nga dégg loo naqar, chaque jour di nga dégg loo métti. Da ngay gis benn manquant bu jógee fee koo xam ne xamoo ko, xamu la, yaa ko gën ndey, bañ ko bàyyi, gën ko juddu, mu lay xas di la wax ay waxu ñaaw, te yaa ko gën 100 000 yoon. Kon nekk ci réseau neexul, te ñun ñëpp moom la ñu dund. Chaque jour ñu wax la ñu lu ñaaw chaque jour. Te bu ñu neexoon bu ñu waxee lu ñaaw ñu dem tëj leen police wala ñu yóbbu leen plainte leen cybercriminalité, mais ñun duñ ko def parce que ñun xamuñu loolu. Ku ne li nga xam la ngay def.
Daa mel ni yëf yi laal na la sa xol de.
Non, dafa ma métti parce que man bëgguma kuy def, bëgguma kuy néewal nit doole, bëgguma kuy def nit lu ñaaw, man bëgguma loolu. Man à chaque fois damay bëgg à chaque fois nga seq nit ki jàmm, seq moom kaf reetaan, parce que TikTok dafa nekk loo xam ne kaf la ak reetaan. Am na affaire police ak affaire yoon xaju ci, fu dara xaju na dara xaju fa, du dëgg. Nañu rafetal àndi, rafetal jikko yi te yéenante jàmm, parce que ñun ñëpp benn lañ, te dee day ñëw, ëllëg day ñëw, du dëgg. Nañu yéenante jàmm ñun ñëpp te xam ne àdduna amul solo. Nañ
Zal Mbaye, Zal Mbaye barki Demba Ndiaye la liggéey ba teral boppam, jënd oto. Tey jii Yàlla teraloon na ko, waaye nattu ñëwaat na ci kawam. Loolu noo ko jàngatee?
Waaw, Yàlla teral na ko, nattu ñëw ci kawam, da koy nangu rek, parce que Yàlla suñu borom moo noonu Zal Mbaye day am oto te ci réseau yi la koy amee, day am xaalis ci réseau yi la koy amee. Xëy na Zal Mbaye moo Yàlla moo ne woon Zal Mbaye pour mu dundal njabootam ci réseau yi la koy amee, du dëgg. Kon Yàlla suñu borom bi delluwaat tey daal ko teg fee mu ko teg, xëy na Yàlla moo xam li tax mu teg ko fa, parce que lépp gën dee.
Ndiaye, gërëm nañu la.
Waaw.
Sant nañ la bu baax.
Yéen tam presse maa ngi Gërëm parce que yéen ñëpp ñëw ngeen, du dëgg.
bu baax.
Tey programme dafa bëri, mais bàyyi ngeen seen yitte yëpp ngeen ñëw. Kontaan ci yéen, yéen a baax.
sunu xarit
Kontaan naa trop.
Kontaan nañ. Ayca.